Futurs Médias ñaanal leen mardi bu neex. Tey nag, comme mardi bu jot, Maimouna Gueye Bambalo la ñuy àndal, soit ñu waxtaanee koom wala lépp lu jëm ci wàllu droit. Tey nag daf ñu indil lu am solo loo xam ne bëgg nañu ko comprendre, mu jëm ci wàllu droit, ñu tuddee ko double nationalité wala binationalité. Fan yii yëpp coow li bëri na ci Karim Wade ak naka la ñuy doxalee ci mbir moomule. Mais ñun li ñu bëgg a comprendre rek mooy lan la yoon wax ci wàllu double nationalité. Maimouna, loolee nga ñu indil tey.
Voilà Pape Cheikh, loolu laa leen indil tey. Mais pour comprendre ko, comme ni ñuy def, dañuy déglu ki nga xamante ni mooy avocat à la cour di maître Arfan Bokar Ndaw. Moom xam-xamam yees ci wàllum yoon, mu explique ñu déjà lan mooy terme double nationalité ak ci ban contexte lañ koy utiliser ak éventuellement lan la ci état yi, bu état bu ci nekk, lan moo ci sa position. Donc nañ ko déglu, dellu si waat ci plateau bi.
Ayca.
Moom en fait, boo xoolee, dañuy considérer que nit ku nekk rek boo juddoo, donc dafa am dëkk boo xamante ne moom mooy dëkk bi ngay nekk ci citoyen am. Donc ñu considérer que nit ku nekk rek, saa su juddoo, mun na nekk ni fi mu juddoo wala mu dépendre si ay waajuram. Donc dafa am lu ñuy wax benn pays de rattachement. Donc pays de rattachement boobu moo lay attribuer nationalité. Donc nga mën tamit am ay àq ak yelleef yoo xamante ne xëy na dina la war jëmale si réew mi bés boo ci tolloo. Mais li si jëkk mooy que réew mi si boppam dina am lu mu warloon teg yow en tant que citoyen am nga, en tant que li ñu wax ne national am nga. Donc am na benn connotation juridique, donc boo xam ne de droit pur, boo xamante ne moom nañ ci moom si loolu nañuy basé wu pour àtte woo ko. Mais am na tamit lu ñuy wax connotation politique, ndax am nationalité rek du doy pour nga wàccoo ak réew mi. Dafa am yeneen yu bëri yoo xamante ne saa yoo ko soxlaa si réew mi tamit, dana la laaj pour nga firndeel que ne si réew mi nga am nationalité am. Xëy na Sénégal fi mu toll nii, yenn coow yi mi ngi fiy soog a am, mais li ñu war a jàpp mooy ne ko coow si wàllu nationalité ak waxtaan, donc dafa yàgg intéressé histoire droit ak xëy na tamit histoire politique, ba ñu dem ba d'accord si ne nationalité kat, à part droit yi nga xamante ne moom la lay jox, dina firndeel bokk bi nga bokk ci waa réew mi nga xam ne moom nga am seen nationalité, waaye tam dina firndeel li nga xamante ne li ñuy wax ne seen ëllëg yaa ngi koy envisager ak réew moomu ak ñi nga bokkal réew mi. Waaye nag dafa doon question boo xamante ne réew yi dañu am droit wax ne kat man condition yi lay jàppee ne ah xale bi juddoo fii sama nationalité lay am. Mën na am ay conditions yoo xamante ne xëy na dañuy ne yow do lo munoo bokk nationalité wala jaxase ñaari nationalité. Mën na am ñoo xam ne tamit des états yoo xam ne dinañ tolérer, dinañ nangu donc nga mën a am ñaari nationalité wala nga mën a appartenir wala aju ci ñaari dëkk yu bokkul. Mais di jar a xam tamit mooy que nga war a mën a am nationalité réew mi taxul déjà nga laaj ko benn, boo ko amee tamit taxul nga jëfandikoo ko. Dafa am lu ñuy wax peut-être boo xoolee Sénégal code de la nationalité, nga xamante ne réew mi moom mooy décider ne kat sama nationalité condition yi nga koy amee, wala su ma la naree jox nationalité, boo demee ba am at nangam war nga choisir nationalité wala nga renoncer nationalité. Kon nit ki tamit si comme ni nga ko waxee si dundam dina dem ba benn jamono boo xamante ne xëy na choix yi mu war a def, donc da koy imposer mu jël benn nationalité. Une fois que nga ni man kat choisir naa Sénégal, en ce moment là mën na le pays fi nga wax ne moom ngay jëfandikoo seen nationalité mën na exiger si yow nga renoncer beneen nationalité bi. Mais dans tous les cas, bu fekkee ne xas nga ba fësal ne yow par exemple français nga wala allemand nga wala américain nga, tey du ñu mën a nangu tamit nga ñëwaat si ni Sénégal kat damay fësal ne man Sénégalais la ba war naa mën a àddu si yenn question d'importance capitale yi. Mais yooyu si yenn décision yu mag yi rek yu fës yi rek daanaka à la limite si lay amee importance, ndax bëri nañu fi am double nationalité yoo xamante ne mën ngeen nekk 20 ans, 30 ans, yow doo ko xam si ñoom. Mais su fekkee ne nag lu ñëpp nar a seede la, ah mel ni nga football wala défendre benn équipe wala su jël drapeau national ñu jox la ko, tey nga bëgg a jël drapeau national bu Sénégal, suba nga bëgg a jël bu Allemagne wala bu France, loolu donc culture politique ak moom moo du nangu loolu.
Voilà, c'est toujours bon à savoir. Ñu doon déglu maître Arfan Bokar Ndaw mu doon expliquer réellement lan la droit wax ci wàllu double nationalité.
Effectivement, Pape Cheikh, mu nekk loo xamante ni am na solo, parce que nit yi en fait li ñuy jaawale mooy ki nga xamante ni binational la. Binational boobu bu koy bind du am trait, du am dara. Mooy ki nga xamante ni moom ñaari parents mi bokkuñu nationalité. Léegi moom bu juddoo am na droit aux deux nationalités, mooy bu papaam ak bu yaayam.
Yaayam.
Bokkul ak ki nga xamante ni nag moom dafa am nationalité, dem acquérir beneen nationalité boo xamante ni moom beneen bi mooy nationalité d'origine, mu am deuxième nationalité. Mais comme ni mu ko expliqué toujours, peuple yi dañoo souverain, ba tax na état bu ne yow yaay xool ban loi ak ban procédure wala ban réglementation ngay teg en termes de double nationalité. Donc am na gëstu boo xamante ni def naa ko ci pour xool yenn dëkk yi. Par exemple, su fekkee Allemagne, Alfi déglul, ak Pérou ak Hollande, ñoom Mënoo am deux nationalités.
Ko muy roof li mu yor rek. Bàyyi ma, may ma ma ñëw. Baal ma, baal ma.
Li muy togg, c'est chelou.
Tegal foofu sa baaraam. Alfi, li ngay defar nii lan la? Ci télé bi ngay ñëw di ñu nax, di jël ay affaire di ko roof, di wax ak ñu indirectement. Qu'est-ce qui li ngay roof lan la? Loola la waa yëkkatil.
Calamar la de.
Ma xool.
Calamar yi mandi.
Waa loo yëkkati noonu?
Calamar.
Ana beneen bi nga yoroon di ko duy? Di ko duy, di ngay duy noonu lan la?
Bii la.
Di duy ni, d'accord. Maa ngi ñëw ci léegi.
Bii
Am na beneen boo duy.
Waaw, du dinañ togg. Bàyyi leen ba togg bi ñëw.
Ana bi ngay duy?
Bàyyi ba togg.
Tapet bi may mën a baal ñu. Donc tu disais Ci wàllu bi wala double nationalité.
May mën a waxaat.
Nationalité.
Allemagne par exemple am nañu seen façon de faire.
Bu fekkee Allemagne, Su fekkee Pérou wala Hollande, pour nga mun fa am nationalité.
Pérou par exemple.
Pérou par exemple, bu dëkku Alfi. Il faut yow nga renoncer ci sa nationalité bi nga am pour mun a am ñoom seen nationalité.
Ah, donc Hollande par
Ñoom amul double.
Amul
exemple ak dëkk yooyu, sénégalais yi fi jógee dem dëkk foofu ba am nationalité dañu renoncer seen nationalité.
Dem dëkk foofu. Dañ koy renoncer. Pour nga renoncer ko, il faut nga bind président de la République, wax ko ni que yow da nga bëgg a renoncer sa nationalité sénégalaise, mu defaral la benn papier, acceptel la ko. Léegi yow nga jël ko dugal ko ñoom ci seen gouvernement wala seen procédure yi pour nga mun a am nationalité boobu. Loolu Pérou la à titre d'exemple, ak Allemagne ak bi nga xamante mooy Hollande.
Donc ce qui veut dire que Alfie actuellement dafa renoncer nationalité.
Non, Amaguma ay kayit.
Amagul kayitu Pérou. Léegi nag su fekkee dëkk bu mel ni Chine par exemple, Pape Cheikh, soo demee ba nekk adulte rek, yow mënoo amati beneen nationalité. Bu fekkee xale nga par exemple, nekk goo à l'âge adulte, mun nga am ñaari nationalité. Mais soo demee ba nga xamante ni majeur nga, da ngay choisir. Donc soit nga jël nationalité chinoise wala nga jël nationalité beneen dëkk.
Beneen bi, d'accord.
Su fekkee tamit yeneen dëkk yu mel ne par exemple Maroc, ñoom bu fekkee da nga am ay parents marocains, ñoom duñ la permettre sax nga am choix wu am beneen nationalité. Ñoom même boo amee beneen nationalité beneen dëkk, boo fa duggee ñoom duñ ko jël en compte.
Très bien.
Parce que ñoom Waaw, marocain nga, ñoom reconnaître ñu beneen nationalité.
Marocain nga.
Maintenant am na ñoo xamante ni nag dañ koy tolérer. Tolérer ne veut pas dire accepter. Maanaam di nga reconnaître ni que nit ki am na beneen nationalité, mais yow doo ko jël en compte. Par exemple su fekkee dëkk boo xamante ni dafa mel ni France, soo demee ba am seen nationalité, soo demee di ut beneen nationalité, da ngay perdre nationalité française.
D'accord, comme on le voit sur ces images, donc dëkk yi nga xamante ni mën nañ fa am unique bi ak bu ñu mën a am double bi ak bu ñu mën a am benn bi kese.
Ak bi ñu mën a am benn pièce, parce que xam nga boo amee nationalité yu bëri daf lay jox yenn droit. Par exemple si dëkk yi nga xamante ni moom nga am nationalité, par exemple si tu as la nationalité sénégalaise et française, di nga mën a voter au Sénégal, di nga mën a voter aussi en France. Maintenant su fekkee nag yenn dëkk yoo xamante ni dañu xaw a exigeant tuuti ci seen terme de nationalité, comme ay Mexique ak Iran, ñoom su fekkee da nga am seen nationalité, nga dem ci beneen dëkk, dëkk fa am fa nationalité, doo mën a utiliser seen service consulaire yi. C'est-à-dire ñoom soo nekkee à l'étranger, si dëkk boobu nga am nationalité, bu fa problème amee, yow doo mën a réfugier ñoom seen kii, parce que dañu lay jàpp ni ko yow nationalité dëkk Aussi si yenn position yi nag yi nga xamante ni moo gën a pointu, comme lu jëm si ay porter équipe maillot équipe nationale, wala nga am ay fonctions politiques, c'est le cas du Sénégal.
boobu nga bokk, d'accord.
Donc duñ la permettre nga am yeneen beneen national. Par exemple su fekkee da nga aspirer à certains postes, il faut yow nga bàyyi sa yeneen nationalité.
Soo waree nekk président, fekkoon nga am double nationalité, da ngay renoncer benn bi, jël bu Sénégal bi dong doo ko nekk candidat.
Waaw, su fekkee tam da nga bëgg a porter le maillot national, équipe nationale tamit, da ngay renoncer sa li nga xamante ne mooy sa nationalité beneen dëkk bi pour mën ko porter. Maintenant comme ni ma la ko waxoon sànq, am na dëkk yoo xamante ni comme France, soo demee ba am seen nationalité, par exemple nga dem États-Unis am fa nationalité, tu perds la nationalité française.
D'accord, je pense que c'est très clair. Donc ce qui veut dire que Bouba Ndour n'est pas sénégalais.